Ibnu Ahmad, Sëñ Mat Lamin doomi Ahmad wala meññ koo soq koo ci ku tudd Ahmad. Ahmad moomu borom xam-xam yeeg ñi dul ñoom ñëpp ñu ngi ko gën a xamee ci tafsir Ahmadou Diop. Mu bokkoon ci borom xam-xam yi gën a mag ci jamonoom, waaye bokk ci ñi gënoon a baax te am ngëneel lool, waaye bokkoon it ci taalibey Cheikhul Khadim yu mag yi. Relation bu mag it doxoon diggam ak sëriñ bi, sëñ tafsir Ahmadou Diop mi waajuru sëñ Mat Lamin. Ñu daan ziyaarante mook sëriñ bi ci yàlla. Sëriñ bi seet si na ko bis Dagana, ba muy tàggatoog moom mu def rabbi bi jaahi man wahabtal mikana qudni ilayka xaarijan min Dagana. Yow yàlla, yow sama boroom, maa ngi lay ñaan ci barkeb ki nga xam ne ci darajaam ngay maye ay daraja, nag ma wommat jëmi ma ci yow waxtu wi nga xamee ne maa ngi génn dëkk bii di.